Loolu moo gën. Moo tax comme dette bi nga doon wax ak yooyu ak lii tam ñooyam rek, nañ ko jël teg na le ñi ci war a liggéey ñi ngi ciy liggéey, liñ ci war a def ñu ngi ko ciy def na mu gën a rafete. Parce que quand même gannaaw ay jàmm, il faut qu'on arrête. Mënuñu 2020 ba 2026 bii mënatuñoo liggéey réew mi. Ndax yaa ma ne maa ne la rek ak détail, mais li am solo ci réew mi kenn du ko waxtaanee. Xam nga suñu demee ba ci ñaar yu demee nii, nga jël dette bi ñu wax ci ba ñun ñu nërmeelu, ñun ñëpp xam li xew, xam ne li ñu wax ci àddina bi baaxul ci réew mi ba tax na mu ngi taxaw, ñun ñëpp ñu xam ko ak foo mun di far. Nee naa la Abdourahmane Sarr moo taxaw ne waxtaan bi baaxul, coowul dette nañ ko wax, buñ ko waxati biir Assemblée nationale, ne waxtaan bi baaxul ci réew mi, te wax na dëgg. Ancien premier ministre bi, dégg nga li mu ci wax barki démb France 24. Kon nañ ko bàyyi. Naka noonu tamit candidature Macky Sall am na taxawaay yoo xam ne jaru ko, jaru mu di fa yegg, te gis naa ne kenn waxatu ci jëm bor boobu. Donc nañ bàyyi loolu ñu yeggali ko. Macky Sall doomu Sénégal la, mun nga bañ a ànd ak moom, mun ngeen am sax ay xat-xat seen diggante, mais terewul li yoon mooy ñu jàppale ko ba mu ndax su toogee secrétariat national, secrétaire général des Nations Unies, kenn mënul am naatable ne dina jëriñ réew mi. Loolu kenn mënu ko dindi de. Donc ku bëgg sa réew da nga naan kii naa ko jàppale mu dem toog fële. Suñu jubawul, suñu amee ay problème itam, terewul na fa toog rek. Su fa toogee man lii jëriñ réew mi dina ma jëriñ, dina jëriñ Sénégalais yëpp. Loolu nag la ñu war a jiital. Dañ mooy li ma la wax sànq rek, dañoo dem ba jiitalatuñ Sénégal. Le président Abdoulaye Wade, wax nañ ko plein de fois.
L'homme du siècle.
Mais candidature Abdou Diouf francophonie yi jógewul ci moom ah. Feneen la jógee, ñu proposé ko mu bañ, mais bi ko keneen buggee jël candidature am di yóbbu, da leen ne non, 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 kii doomu Sénégal la, kenn du présenté candidature am, man maa koy présenté. Waaw, mais loolu dinañ ci yegg ndànk-ndànk. Mais politique gu Sénégal, il faut ñu jéem a jëlee ko ci li mu nekk nii. Dañu jaay ne Sénégal dëkk boo xam ne la, c'est un pays de corrompu, yàq deru Senghor, histoire beeg Mamadou Dia ñu di ko interpréter de façon chaotique te demeewul noonu. Sénégal ay mag ñu baax ñoo ko defar. Nga jël Léopold Senghor, jël Cheikh Anta Diop, jël Mamadou Dia, jël ñoom Majhemout, ay nit ñu am grandeur, ñu mënoon xeex seen biir ba taal réew mi, mais taaluñ ko. Dañoo taxaw, Cheikh Anta Diop orienté wu d'une certaine manière, Senghor orienté wu d'une autre. Mamadou Dia waxal na boppam relation am ak Senghor. Mais dañu bëgg a jël réew mi ne mi ngi doog a tàmbalee en 2021. Loolu dañuy nax xale yi. Vous avez un grand pays. Suñu réew mi réew mu màgg la. Yu ay mag yu wër yoo xam ne ñoo ko tàggat, defar ko ba defar ay citoyens yu mel ni les leaders yi ñu am tey, nga xam ne ku nekk nawloo ñu ngi ko ci région bi. Loolu nag dañ ko war a préserver. Li mu jaral ñi yàq ñu yàq rek, war nañu jaral ñun ñu taxaw di ko daal. Moo joxe un exemple, xool l'actuel ministre de la jeunesse et des sports la.
Fa laa bëggoon jeexale ak yow, ñu def ci taxaw seetlu boo ma ko mee, ndax xam naa fa nga jëm. Ce dont elle est victime depuis un certain temps, ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu jiital ko ci wàllu tàggat yaram, mu tombeek défaite Sénégal, mais kàddu yu ñaaw yi jëm ci ndoddam jóge ci jigéen ni moom, ndax jarul may tudd turam ndax nettali xuloo xuloo la, mais ndax Sénégal gii tey fii leen war a àgg?
Waruñu fa yàgg, te ñi noppi dañu war a wax. Dafa bëri ñoo xam ne ñi bëgg lu baax, xam lu baax ci seen waxin, ci seen taxawin ak seen taxawaay ci biir dëkk bi. Dañu war a bàyyi noppi gi. Su yàqoo ñun ñëpp la yàqool. Soxna si bokkuñ fi far, il est ministre, elle est ministre des sports, ànduma ak ñoom, mais j'ai un préjugé positif comme tout le monde. Mais xeetu attaque yi ñu koy attaqué ci jëmmam, délit de sale gueule ci personne bi mu doon. Mais loolu fan lañ ko teg? Sama yoon nekku ci seen diggante liñ joteeg yooyu. Mais sur le principe.
Vous lui apportez soutien.
Mais un total soutien.
Il y a eu même des vagues de soutien. Merci Tuuti Kii de soutien wu Soxna Aminata Touré la ak d'autres ñi nga xamante ni soutenir nañ ko.
Mais un total soutien. Un total soutien, parce que nit ñi aussi, lu bon lu bon la. Gis nga fi mu toll nii, affaire bi toll na foo xam ne nekkatul ay affaire camp politique. Nañ xool li rafet ak li baax ci Sénégal, ñu di ko défendre.
Loolu moo important, parce que ça, c'est quand même inacceptable. Un ministre de la République du Sénégal qui porte notre drapeau et notre identité, ay nit taxaw, mais ci dara, ci dara, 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 du lu mu leen def, du une politique publique bu mu def boo xam ne ànduñu ci, rien, taxaw rek ne kii neexuñu et puis voilà quoi, dinañ ko wax. Mais les autorités de l'État, ils doivent être intransigeants avec ce genre de comportement, parce que suñ ko deful aussi, fi muy mujj du sotti.
Non, En tout cas, nous interpellons autorité ak kilifa yi réew mi, ndax loin de toute politique, comme ni nga ko waxee.
mënul sotti.
Par parloo bi, loolu yëpp ñu teg ko defale, mais diggante nit ak nit, xanaa sax Yàlla moo njëkk a war maal doomu aadama.
Bien sûr.
Est-ce que tey réew mi war nañ toll foo xamante ni dañuy xaste, taf photo Pape Mahawa Diouf, loo ko xamal ak loo ko xamalul, wax ko te fàtte sa bopp, te fàtte sa bopp?
En tout cas, fekkuñ fi loolu. Réew mi niñ ci jote ñun. Ñun ñi fi ne, fekkuñ fi loolu. Les oppositions diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf yegg na fu ne, mort d'homme sax am na ci, waaye amoon na lu ñu wormalante. Amoon na loo xam ne sàmm nañ ko. Ablaye bi mu jëlee pouvoir bi, fi mu njëkk a dem mooy Louga, dem kër yaayu Abdou Diouf, ne ko nekkatu fi, mais man maa fi ne, man mii maay sa doom, maa lay toppatoo. Ah, donc yooyu te faute, pourtant Abdou Diouf ak Ablaye Wade fan lañ jaarul?
Jërëjëf.
Ah, donc je pense que il faut que nit ñi jiital Sénégal d'abord avant ñuy jiital seeni jëmmu bopp, avant ñuy jiital seeni clan ak seeni groupe. Waaw, leneen li mooy yu bëri yi fi xew, jiitalatuñu les politiques publiques du pays, y compris dans la politique d'opposition. Il faut que de plus en plus ce régime là am na yoo xam ne da ko war a def, defu ko. Ah, donc loolu daal la ñu bëggoon a wecceeg yéen quoi.
Jërëjëf.
Di leen
Jërëjëf. Tàggoo bu dul tàggatoo, ndax nu ngi lay séentuwaat incha Allah bu la ko temps bi mais ñu dikkaat ci tolluwaay réew mi.
Incha Allah.
Looy bàyyeeg soppe xarit yi nga xam ne ñoom ñoo la doon teewlu?
Waaw, bon, xanaa di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Di gërëm yaa Moussa ak waa kër gi fii yëpp. Jiital ci borom kër gi ak soxnaam. Di gërëm, di sant ñi seetaan émission bi yëpp. Di jégalu su fekkee ne ci wax ji am na ay rëcc rëcc yu ci am. Di leen gërëm, di leen sant ci taxaw bi. Te ñaan Yàlla ñu dajawaat rapidement ci jàmm. Di la remercier bu baax, yaa Moussa, ndax yow tu es très professionnel.
Macha Allah. Macha Allah, merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Camara.
Di ko jaajëfal mbokki xarit ak soppeek am di jàmm yi nga xamante ni ñooñu doon teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mu nekkoon Pape Mahawa Diouf, membre secrétariat exécutif national bu Parti de l'Alliance pour la République, jiite tamit li nga xamante ni moom mooy porte parole bi. Amoon nañ mbégte dalal ko, waaye dañuy tëjee sunu rakk, sunu jigéen ci kër gi, tuuti ci tur wi te tuutiwul ci jëf li ak ci jëmm ji, ndax Yàlla dogal na anniversaire du tuut ni borom lee tollool. Kon bu leen ko fàtte ci ñaan, ndax jotaay yi ñu fi mës a am rek, saa su ne da ngeen may dégg ma koy wax nag, sunu tuuti googu di technicien, di responsable régie bi, soxna tuuti la Yàlla dogal nag ci bésu anniversaire am gi nag ñu ngi ko ci souhaité ni anglais di wax happy birthday, waaye dama koy defal ñaanu murit rek li Sëriñ Tuubaa di wax ca sindi di ci tawil la na umrana saxiix la na badanan waxab la na rushda tawfiq. Yàlla tuuti ci sama tur, ci turu mboolem ñi ne ci kër gi rek, yàlla na Yàlla barkeel, defal la jàmm, defal la sutura, yaa xam li nga bëgg sa xol, yàlla na la ko Yàlla defal. D'ici là, yéen ñi ñu doon seetaan, bu amee lu rëcc ngeen jéggal ñu. Portez-vous bien, l'actualité est en continu.